Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information.
Di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sun Borom mi nga xam ne mooy góor jéggal gu yaatu gi, mu boole nu jéggal li nu xam ak li nu xamut, li nu fàttaliku ak li nu fàtte, bi jaahi Seexul Xadiim. Xanaa di nuyu sunu waajur wi nu toogal, Sëriñ Maam Cerno Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom gudd fan ak gu ànd ak wér. Di ñaan ki nga xam ne moo fi toogee jataayu Seexul Xadiim, di ndamul taalibe yi, di ndamul lislaam, waaye di ndamul doomu adama, Seex Muhammadinil Muntaqa. Yàlla na sunu Borom dolli koo yàggal, Yàlla na sunu Borom dolli koo dëgëral, Yàlla na sunu Borom dolli koo sàmm ak mbooleem jabatu Seexul Xadiim bi ak mbooleem fu kilifa diina nekk ci réew mi yëpp. Xanaa di dolli waat rek, di fàttaliku waat, te mënunoo dañ di fàttaliku suñu kilifa gu baax ga, suñu mag ju baax ja, ka nga xam ni saa yu waxtu wi jotee fépp ci réew mi dinañ ko fàttaliku, a Cheikh Mouhamadinil Fadil. Yàlla na sunu Borom yaram ko, Yàlla na sunu Borom jéggal ko, Yàlla na sunu Borom dolli ko ay leer. Moom day yóbbaale na ngërëm, moo tax ñu cay rafet njort. Yàlla bu njort benn jaamtaas ak Seex Xadiim. Xanaa di baalu àq ñépp rek, tey fàttalikoonteeg yéen ci kàddu yu gàtt gàtt, incha Allah. Li ñuy njëkk a fàttaliku mooy bis bii nu ne, lu tax nu di ko def ak luñ ci war a jàng. Bis bii nu ne bis la woon boo xam ni dafa am nitug Yàlla koo xam ni Jibril ñëwul fi moom, waaye daa tëdd guddi nelaw rek, sun Borom jox ko ndigal. Ba mu xëyee lam njëkk a def, sikki sàkkowut ca ndigal la, ndax naan ci gént la ko jóge. Déedéet, da ko jox ndigal ni ko dama bëgg sa doom ji nga xam ni moom nga njëkk a gis ginnaaw boo amee 90 at, sa doom, sa soxna am 60 at, ngeen dem ba naagu ci amati doom, sun Borom jox la ko. Alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari Ibrahima Ismaila wa Ishaq. Kookee nga xam ni ba ko Yàlla digee doom joojee, moom ci boppam daa di jaaxle, waaye soxnaa ma ko gën a jaaxle, ndax soxna sa nee na ko: alidu wa ana ajusun wa haza bahli shaykha, ndax dana may amati doom te man màggat naa, sama sang bi moom a mag. Yàlla ca kéemtaayam ya kattanam ga mu may ko ca doom. Doom joojee dem ne juneet ba mën a tàmbalee jàppale baayam. Baayam gént ni ko, ni sun Borom ni ko rendil sa doom ci. Mu xëy ak jaaxlem lool, ak bëgg doom ga lool, ak doom boobu mu njëkk a gis lool, ak dem gim demoon ba naagu ca lool. Waaye mënut a ñàkk a jëfandikoo ndigalul sunu Borom subhaanahu wa taala. Mu woo doom ji ni ko: sama Borom de dama digal ma rendi la, loo ci xalaat? Doom ja nekk ku gëm Yàlla lool, nekk ku topp waajur lool, nekk ku nangu dogalub Yàlla lool. Daa ni ko: yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni inshaa Allahu min as-saabiriin. Waane waaye jur bu jigéen mooy moom itam, jigéen ak ni doom neexe ci xolam, mu dem ba naagu ni du ko amati. Yàlla sun Borom may ko ko, Yàlla sun Borom may ko ko, ñu xëy ni dañ ko rendi, mu nangu ngir nangul Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, nun nag bis boobee la ñuy fàttaliku. Ku mu ci ñun nag na làmb xolam, ndax Ibrahima la ci boppam, mooy ndax borom kër gi am doom ñu rendi loo ko doomam la, waaye ndax Ismaila la, te mooy doom ji nga xamante nii dem na ba am kattan jublu àdduna, ñu ni ko dañ lay rendi mu nangu. Waaye ndax soxna la soo xam ne nii Moom itam benn doom rek la am, ñu ne ko sa doom jooju dañ koy rendi. Ñu daal di nangul Yàlla subhaanahu wa taala. Kon nun ñii di fàttaliku bis boobee itam, suñ lépp na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Lépp lu nu dendaleel ak Yàlla, nan bàyyi loola te jàpp ci Yàlla. Ndax ñooñee day bañ leen dendalee neexitu doom ak ñàkk gi nar ñàkk doom te mosoon na ñàkk gi ba noppi, ñu nangul Yàlla ndigal la, am nañ ca ngërëm ba noppi te kenn faatuwut. Kon nun itam adduna ji lu nu fi mën a dendaleel, lu loola rëy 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 rëy, bu nu ko dendal rek Yàlla rek, nañ bàyyi loola te jàpp Yàlla, te mu wóor na ni danañ am Yàlla amaale loola. Su fekkente ni nag adduna daa tax wala leneen lu mën a doon daa tax nu wan ginnaaw Yàlla, Yàlla dañuy xañ loola ba noppi xañaale nu boppam, waliyaasu billaah. Moo tax mu wax ci alxadis al qudsi daal: yow doomu aadama, nekkal ci li ma bëgg, ma defal la li nga bëgg. Soo nekkul ci li nga bëgg, dama lay sonnal ci li ma bëgg, dama lay sonnal ci li nga bëgg ba noppi, te du tax du tee li ma bëgg rek ay am. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax di fàttaliku Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di ko jaamu te di ko ragal te di ko moytu. Mbokk yi, jaamu Yàlla, ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, waxtu wu nekk la baaxoon, waaye waxtu wii nu toll ci la raw. Waxtu wii nga xam ni adduna lëndëm na lool, waxtu wii nga xam ni ñiy def lu bon lépp dañ koy ñemee fësal, ñiy def lu baax am na fu ñu ko ñemewut a fësal. Jamono jooju ku ci nekk boo bàyyiwul xel Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mën naa demee nu ne. Kon nañ leen koy bàyyi di ko fàttaliku, di ko gëm gëm gu dëgër, bañ koo bokkaale dara, di ko jaamu, bañ koo booleeg dara. Sëñ boobu ngeen tëdd di nga xam ni moo sosoon barab bii, daana ma wax ni ma gëm Yàlla, ragal Yàlla ak wóolu Yàlla dara bokku ci ak morom ci. Ku ngeen gis ñu tudd Yàlla muy tudd keneen ca wet ga, buñ ne la gëm na Yàlla, gëm ga wérul. Ku ngeen gis muy def lu Yàlla tere, buñ ne la ragal na Yàlla, ragal ga wérul, ndax sa morom jaam sax boo ko ragaloon bu la tere nga ba. Ku ngeen gis lu mu am denc, su nee la wóolu na Yàlla, wóolu ga wérul, ndax sa morom jaam sax boo ko wóolu woon bu la wóolu koo dénk. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Nañ dolliwaat itam fonkaat sunu taalube. Mbokk yi, Sëñ Fallou Mbacke dafa waxoon ni jamono ngi ñëw joo xam ne ku amul taalube na nga ko yóbbu ci bañ bañ wax roog seen tebul nga. Jamono jooju egsi na, ku ko xam egsi na, ku ko xamul egsi na. Dama koy wax lu bare bari, jamono ji ñu toll dafa mel ni ñi nga xam ne dañ doon song yoonu murit ba ko Sëñ Tuubaa di door a sos, doon ko song ginnaaw bi ñu noppee gis Sëñ Tuubaa, dañoo naagu ci ne fi ne nii moom jekku nañ ko ngir daan ko. Ngir lan? Yoonu murit bi mu ñëwee di sosu ak yoon yi fi nekk yépp sax nag, bi mu ñëwee dafa woote ci tënku ci ndigal ak am kilifa. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nu waxoon ni ñetti nit sax bu nu àndee nan wut kenn muy seen kilifa. Jamono jii nag lim nu bëgg a xañ mooy kilifa, mooy koo xam ni ñëpp dañoo rafetoon njort ci moom, xel yépp daloon ci moom, ñu xëy ni la kii nga rafetoon njort ci moom de da nga ko xamutoon rek, waaye nii la mel. Foofu lañ tollu bokk yi. Kuy topp tasaarukaayu xabaar yi da nga gis ni am na kàddu yu yées yoo xamante ni nit ki war na ko rus a wax kim moroomantal, rawatina nag kuñ naan mooy sa kilifa diine. Te la ca metti te metti ca nag mooy nun taalibe yi ñoo koy diglu ba noppi di ko tasaare. Ku jóg ni diglu leen li ñu wax sëñ diw, yow diglu nga ko ba noppi fas yéene keneen diglu ko, te fekk diglu ko rek ab bakkaar la woon, ndax al mustamiu musharikul xaa'il, yow nga nangu ko diglu tasaare gi doon beneen bakkaar. Dama ko gis ci benn ki ñu ni kii day saaga sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Muntaxa. Allahu akbar, wallahi lazim ba léegi ubbiwuma ko, waaye ba ma demee ci mbooloo mi loolu laa leen wax. Dama ne leen nan lañ la yónnee wax joo xam ne dañ lay wax ni la dañ ciy saaga sa kilifa nga di ko déglu. Te li ma mën a waat mooy kuñ ci yónnee woon ab audio ni dañ ciy saaga sa waajur moom doo ko déglu. Ginnaaw wóor na la sa waajur lañ ci saaga doo ko déglu. Loolu luñ ci jublu mooy lislaam dañoo xam ni ci kilifteef la tënku, te kilifteef googu mooy tee mu mën a daanu. Ñu fas yéene na kilifteef googu daanu ba boobaa dara du fi desati. Te at-taarixu yu'iidu nafsa. Tubaab yi biñ bëggee jekku réewul jullit yi te xeex nañoo ñoom téeméeri at yoo xam ne mun leen a jekku, ñu ni li tee ñu mën leen a jekku mooy kilifa diine yi, mooy alquranul karim. Kon nañ fexe ba alquran jëwee fi. Ñu ne nu fi alquran di jógee, ñu ni jullit ñi jàngun, waaye kilifa diine yi ñoo jàng di leen ko wax. Nañ fexe ba dox seen diggante ak kilifa diine yi. Loola lañ def ba muy ma laata mat fanweeraat ñu not réewu jullit yépp.
Foofu lañ tollaat ak ñun nag, xam nañ ko wala xamuñ ko. Waaye yoon bi li tax mu metti mooy ci wàll woo xam ne ñun ñoo ko bëggal suñu bopp, ca lañ koy jaar moo tax, te mooy politique. Kenn ku nekk fa ngay far ci wàllu politique, sañ nga ko, am nga ci àq, ndax dangaa rafet njort ca kooka. Waaye su fekkente nag ñàkk far ak moom daa tax mu ñu bëgg laa xasloo sa kilifa, te moom kilifa googu wala boog politicien boobu muy ki fi nekk léegi te mu jóge fi, ku ko wuutu dana fi jógewaat. Sun pas-pas yi des fi noonu, sun nu yàqale sun pas-pas yi ba noppi dem nag, nun nu nuy def? Sun nu yàqalee sun pas-pas yi ba noppi wan nu ginnaaw dem, nun nu nuy def? Te ca njëlbéenug lislaam day, nguur dañ la ko daan woo ab jullit mu ñëw, ñu bëgg ko koo jox mu bañ. Kon ki ñëw di wut nguur, na la wóor ni defar képp taxu koo jóg. Mën naa am bëgg naa defar, waaye boppam a ngi ci. Nañ ko bàyyi xel bu baax, bum ñu yàqal suñ pas-pas, bum ñu yàqal suñu diine. Xew-xew yi fi xewoon ci biir réew mi nag, wax naa leen ni xere ñu ma ci politique, waaye xew-xew la yoo xam ni suñ borom sutura si mu defal Sénégal, nun waa Sénégal yépp war nañ koo xam. Ndax réew mum xewoon te du suñ réew mii, ci réew Afrique yi, dana romb fii mu yam ci Sénégal. Am na réew yu fi dem ci ñuy xeexoo lu mat nangami at, te la ñuy tax ñuy xeexoo yées na lii. Kon nag man mënumaa wax ci politique, damay ñaan. Damay ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Di njëkk a ñaanal sunu kilifa diine yi. Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala taxawu leen te sàmm leen. Yàlla na sunu borom tàbbal ci seeni xol ñuy jëf jëf joo xam ni saa yu leen ab taalibe séenee, xelam delluwaat ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, xolam gën a dal ci ñoom. Yàlla sunu borom defal leen loolu. Ndax képp koo xam ne ni dangaa taxaw di wooteel Yàlla, bu nit ñi ñaawee ci ñaw yow njortu, la daloon yonent Yàlla Yunus moo lay dal. Da ngay jekk ba yàgg rek nga bëgg ni wëqet wane ginnaaw. Kon ñoom Yàlla bu leen loola dal ci barke Seexul Xadiim. Su noppee ñuy ñaanal ki nga xam ne moo jiite réew mi, ndax ki nga xam ni su jëlee ab bigam signé, signé boo xamante ni du ca def 10 seconde, loolee mu signé yow neex na la wala neexu la, da nga ca tënku, kooku daa mat a ñaanal. Lu ma koy ñaanal? Dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla gindi, Yàlla na ko Yàlla jubal, Yàlla na Yàlla tàbbal ci xolam ab yërmande, Yàlla na Yàlla tàbbal ci moom ci xolam. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla ak jub, maa ngi leen di ñaanal Yàlla wuuteeg seen bànneex. Ndax ñoom day lépp lañ leen di wateloo, dañuy wax rek ne nangam ak nangam lañ bëgg ku ko wate. Yëkkati leen seen loxo ku ci ànd. Nga yëkkati sa loxo mu doon lu yomba yomb. Te moo ne day yaa ngi jël décision boo xam ne bu ëllëgee ki si biir da nga dajeek borom bi subhaanahu wa taala, mu laaj la ca ni la lu taxoon nga yëkkati loi bii te njariñul nit ñi nekku ci, te njariñul diine nekku ci, te nangam ak nangam nekku ci. Kon ñooñu itam dañoo soxla ku leen di ñaanal ñu gindiku, sa ñaanal leen ñu bañ a topp seen bànneexu bakkan, ñaanal leen ñu bañ a topp bànneexu ña leen fa yabal, waaye ñu bàyyi xel Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Di ñaanal ñi nga xam ne ñooy àtte, ndax kat ñooñu kat ñuy àtte, ginnaaw bu ñu jëlee loi yi nga xamante nii moom la waa assemblée defal ba noppi yët leen ko, ñoom ca lañ war a àtte. Waaye nag dañ leen di wax ne bu ngeen di àtte nag, ci seen intime conviction ngeen di àtte, maanaam seen xelum bopp ngeen di àtte. Mooy boo jàngee loi bi ba noppi gis ni lii ñu la indil ndax dëppoo na ak loi bi, nga ne waaw wala nga ne déet. Ñooñu day noo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sunu borom def ci ñoom jub, Yàlla sunu borom def ci ñoom maandu. Wa an tahkumu bil adli, ndax inna Allaha ni'ma ya'idukum bih. Ndax koo xam ni soo jokkee ba yàgg nga taxaw daat ni ci turu Sénégal yi day, waa ji tëj naa ko 10 at, tëj naa ko 20 at, xañ nga ay doom baay, xañ nga soxna borom kër, xañ nga jarbaat ci kooku day, lépp looy àtte war nga ca ne tekk ba xam ne lii mooy dëgg. Waaye ku amutum njub nag loolu du ko man. Moo tax dañ leen di ñaanal ñoom itam, Yàlla Yàlla sunu borom may leen ak njub ba lu ñuy àtte seen xel dem ci ni dinañ ko àttewaat ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Ndax lii jàmm ji ñu ñaan ci réew mi day, lii nu ñaanal ñii bu amut jàmm jooju mënta am. Kon nag nun ñëpp nañ maase di ko ci ñaan. Ñu mujj nag ci ñaanal suñ bopp, nun ñëpp ñi ñuy wooye ay population. Ñun itam Yàlla suñu borom def ci ñun njub, Yàlla suñu borom def ci ñun gindiku, Yàlla suñu borom dindi ci suñuy xol farfarloo.
Yàlla na suñu borom dindi ci suñuy xol xar farfarloo. Daawuha fa innaha muntina. Yonent Yàlla Muhammad nee na bàyyi leen farfarloo, ndax lu yées la, lu xeeñ la, lu salte la. Nit ki mën naa bëgg ki muy bëgg, waaye du farfarloo ak moom. Mooy ki nga bëgg, loo ko bëgg-bëgg, feek mi ngi jaar ci dëgg rek ngeen di ànd. Bu noppee jaar ci dëgg, bu farfarloo desut nga ba ko. Fii ak 6 weer nag dinañ atte, dinañ dem tànni ku jiite waat réew mi. Ñun nañ leen bàyyee ñoom politiciens yi seen xeexook seen xulo. Ñun ñu xaar ba ca bis ba rek ñu dem xool ki ñu jàpp ni moo ci gën a ragal Yàlla ci ñoom. Waxuma ki ñu bëgg nun de, ki ñu jàpp ni moo ci gën a ragal Yàlla ci ñoom ñooñu di xëccoo, ñu wateel ko te Yàlla tax. Ndax wate boobu kat jaayante la, te jaayante dañ koy laaj ci kanam Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla na sunu borom bool nu taxaw, Yàlla na sunu borom bool nu dimbale, Yàlla na sunu borom bool nu suturaal, Yàlla na sunu borom dal delloo si ci réew mi dal, delloo si fi jàmm te saxal ko fi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu.